Bokki taalibe yi, bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi déglu ak a seetaan BDTV, te sunu kàddu di bàyyikoo fii ci Touba, rond-point bi dox diggante Touba ak Mbacké, rang-rang bi jëm Darou Salaam, noo ngi jàkkoorloo ak clinique 18 Safar. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñeenteelu xaaj bi nga xam ne ci la ñuy tàggoo, ñu tàmbalee ko ci. Bu fekkoon ne tey dañuy natt liggéeyu Soxna Jaara, dañ naan Soxna Jaara bu fekkee liggéeyum day añub doom, lan moo tey Sëriñ Tuubaa noppalu? Waaye Sëriñ Tuubaa moo jaayante woon coono bi ak boroomam ngir bëgg ay cër yu rëy yu gën a yaatu, ngir bëgg ay cër yu mag yu gën a yaatu, ngir bëgg ay ngëneel yu ak jagle yoo xam ne kenn du ko am. Waaye néeg boobee ñu ko tëjoon, nga xam ne néeg bu xat la, néeg bu tàng la, néeg bu amee ngannaay la, néegu fitna ak tiis ak toskare la, ñu tëj ci Sëriñ Tuubaa ba mu jàng yaari saar yi gën a gudd ci alxuraan ba sunu borom ubbil ko néeg ba, fa la ko Soxna Jaara fekk. Loolu mooy tegtale ne cërub Soxna Jaara lu la ñuy misaal. Yàlla nu ko Yàlla fayal. Kan moo mën a am way jur woo xam ne boo tolloo ci xat-xat yu toll noonu ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën laa fekk foofu di la ñaax, mën laa fekk foofu boo tolloo ci yenn jafe-jafe yi, mën laa fekk foofu di la sowee? Kooku mooy Soxna Jaara mi way jur Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Tuubaa moomu nag foofu la laxasee dem tukki ci géej gi, mel na moom dong 8 at, ñu dugal ko ci ay fitna yu bari, daaneel ko ci géej gi, dugal ko ci ay puur yu ñu taal yoo xam ne lu ko jege daanu ci biir, fetal nañu ko, teg nañ ko ci ay barab yoo xam ne nit mënu faa dund ngir tàngoor wa, barab yoo xam ne nit mënu faa dund ngir riir ma day fuq ay nopp, barab yoo xam ne jiit yi ak jaan yi ak gaynde yi ak bukki yi ak saafaandu yi nit mënu faa nekk, barab yoo xam ne godd yi fa nekk ak yu sew yi mënu faa nekk, barab yoo xam ne ndox mi day taw guddeeg bëccëg, subaak ngoon, te amoo ay bâche, am dugaluñ la ci ay néeg, barab yoo xam ne lekk ga ñuy lekk xamoo ko tëj, boole wuñ la ku lay jox lekk, boole wuñ la ku lay jox naan, boole wuñ la ku lay wéttali, nga yore ay gaal yoo bañ mu tooy. Sëriñ Tuubaa coono bu nekk mu daj ko fa. Xam ngeen ne koo xam ne weeru koor woo xam ne sëriñ bi bu dee dog du am lu mu doge lu dul day dem ci garab dagg ca xob ya muuc ko ngir wane ne dog na kooram. Kooku xam ngeen ne dundam nga metti woon na. Mu dund ak ñoom 8 at ci loolu, ñu xëy xëy delloosiwaat ko ci dëkk bu tedd bii di Touba, ne ko daal yow ñoo ko taqaloon, ñoo xëy xëy satalaat ko, indiwaat ko Touba. Mu ne la ngeen waxoon su ngeen waxee ma waxati, la ngeen defoon su ngeen defee ma defati, la ngeen waxoon su ngeen waxul duñ waxati, la ngeen defoon su ngeen deful duñ defati. Waaye teewul ñu toogaat diir bu néew, dëkk bi gën a riiraat, jaayante yi gën a yaatu. Fekk ñëw na, jaar na ci dëkk yu bare bare ba ñëw Daaru Salaam gi, ba ñëw fi la fekk Maam Thierno itam liggéey liggéey bu mag gannaawam, Maam Thierno Ibrahima Faty itam liggéey liggéey bu mag ginnaawam. Waaye fii la ko fekk Daaru Marnaan, te moo ko ne woon foo mën a yore njaboot gi. Keroog bi Sëñ Tuubaa départ 10 août 1895 Mbàkke Baari, tombe woon ak nawet bay weesu, maam Mor maam Thierno jaaxle, jiital njaboot gi, Sëriñ Fàllu ak Cheikh Mamadou Moustapha. Sëriñ Tuubaa jox ko Maam Thierno, mu ànd ak ñoom ñëw fii Mbàkke Bawol guy ngura. Am na fi ay jafe-jafe lool ngir amut lu mu dundee, amul tool yi mu bayee. Am sàq lañ ko fi lebal ci 3 dërëm yoo xam ne conditions yi sax metti ga ëppoon na. Waaye nettali ko jër sa wax ci biir ay bokk, rawati koo xam ne lu rafet rek la tax di wax. Waaye Maam Thierno daal denc sàq ma, warkeerlu ci Yàlla ba ca déwén sama bojj sàq ma def ko aw jiwu. Moo tax musatu la gën at moomee ca la mujj a jëggaani lépp lu mu amati, moo ko bay, moo ko dund. Dundub Sëriñ Tuubaa it keroog la ko jaayante gàddu ko ba biñ noppee gis Sëriñ Tuubaa moo yor njabootam gi ci ab dundam. Loolu itam di jagle gu rëy goo xam ne yaatu gi ak kawe gi ëpp na. Bi nga xamee ne tubaab yi ñëwaat nañ fi fekk fi sëriñ bi itam ci dëkk bi nga xam ne moo di Daaru Marnaan, te tubaab yi ñëwoon fi te Buur Siin defoon fa garanteem yu mag yooyu noonu, ba mbaaxaan àndoon nag gàngoor ga ñëw fii. Bañ fi jógee, yaakaar naa ne la leen taxoon a ñëw di koy wër, bañ ñëwee gisuñu ko. Ba ñu delloo itam ca la ñu waajale ngir sëriñ bi daal ñu newaat nañ ko yóbbuwaat Mauritanie, ndax jàppoon nañ ci yeneen barab, waaye ci gàttal Mauritanie lañ ko yóbbu. Mu delluwaat fa moom itam def fa nang 4 at, ndax defe naa ba 1907 naa 2 ba 1907 wala 3 1907, 4 at Sëñ Tuubaa gànnaar la ko nekk. Foofa it demoon fa mënta ñàkk, ndax yàgg na ko xemmeem, surtout Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk fa, moo war a feddali kóllëre gi dox seen diggante ak ñoom. Waaye bi mu àgg it teel nañu réeroo ngir wuute ay xalaat ak ay gis-gis, ndax jagle gi Sëñ Tuubaa am ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da dul jagleeg deret ak meen, waaye jagleeg pas-pasu kóllëre la ak jaayante goo xam ne njëg gu jar sëkk ci la ko jënde, yow mu tàggoo ay nattu. Moo tax teraanga yu ne, jagle yu ne, ndam yu nekk, Yàlla may na ko sunu borom foofa ca Sarsara, ba tax mu doon wax naan képp ku ma ziyaare Sarsara am nga texit àdduna ak alaaxira. Loolu itam ba nga xamee ne at yooyu jeex na, ñu dellu ko fa jëlewaat. Nit ñëpp nag fekk na li ko waral itam nit ñu bari dañ doon jóge Sénégal di mabbu, maa ngi jéggalu, di dem Mauritanie di ko fa fekk, ba ñu jàpp ne bu lii continuer, est-ce que ñaari réew yi duñ mujj population bépp dem fekk benn population bi? Ñu ne nañ ko indiwaat Jolof. Te fuñ koy bëgg a yóbbu kat danañu def seeni étude ba jàpp ne buñ ko fa yóbboo dana wéet, buñ ko fa yóbboo duñ ko gëm, buñ ko fa yóbboo ñooñu wóoluwuñ kenn, ñooñu gëmuñu kenn, ñooñu nangam nangam wala mu ñoo ko nangam sax. Yooyu lañ doon jàpp ak di calculer. Waaye biñ ko indee Jolof itam ca la bàdd gi gën a dagge, mu nekk fa ba 1912. Lim fa jàng ci alxuraan, lam fa tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lam fa yéeg ci ay góor ak lam fa defar, mu ne su ko wax. Ñu doog ko indi njaareem 1912 ba 1927, mu def fi 16 at. Foofu nag fi la bàdd gi daggee, ndax foofu moom laa fekk mu mat sëkk fees dell. Lu waay ku dikk rek loo ne moom laa bëgg te sa pas-pas attan ko rek, ci bis bi la koy jox. Moo tax day am borom pas-pas boo xam ne bu ñëwee fi saase ak pas-pasam rek, dañu sëñ bi da koy daal di duy ba mu fees dell, mu daal di delluwaat, daal di am cërub ña nga xam ne ñoo njëkk a jaayante Mbàkke Kajoor ba Daaru Salaam, day daal di am cër bu tol noonu. Ndax seexi Sëriñ Tuubaa yi jamono ji may wax ak yéen, kenn mënta xàmmee darajay ka jaayante woon Mbàkke Kajoor ñu wàccee ko Daaru Salaam ak ka fekkoon Sëriñ Tuubaa Njaareem, wala ka fekkoon Sëriñ Tuubaa Gànnaar, wala ka fekkoon Sëriñ Tuubaa Ceyeen, wala ka fekkoon Sëriñ Tuubaa Njaareem. Kenn xàmmeewut ñooñu. Ñoom ñëpp ñoo yem diplôme yi ñu am, ñoo yem ak jagle, te mooy làq ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loola nag pas-pas leen ko mayoon. Moo tax 1927 daal bokk yi ci la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba sunu borom tànn dëkkaale ak moom. Muy bis bu rëy, muy bis bu tiis, muy bis bu xam ne histoire duutu ko fàtte mukk ci këru àdduna. Cheikh Mamadou Moustapha al Karim def ca matam ga ak njàmbaar gam ga ak bataleem ga. Sëñ Touba nag moo ne woon yonent bi moo ma tànn ngir ma doon ab liggéeykatam, waaye Sëriñ Touba moo tànn Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ngir mu wuutu ko ci xalifa xilaafam gi. Loolu sëñ Touba moo ko tànnal boppam, ndax Cheikh Mamadou Moustapha kere ba mu nekkee ñaaxeen ca la wax ne tiit naa ngir sëriñ bi neewoon na ma 40 at boo ko amee kenn dootul doon sa kilifa, te mooy doon sama kilifa, te xam naa ne tey jii am lëf nee na ma 40 at yi nga am mat na. Comme 40 at yi ma am mat na te sëriñ bi newoon na ma bu matee kenn dootul doon sa kilifa, kon day mel ne kon ñoom ñaar mënatuñoo nekk ci àdduna. Looloo waral Cheikh Mamadou Moustapha départ ñaaxeen ak fitna ju tar ñoo fekk sëriñ bi ca dëkk bi nga xam ne moo di njaareem. Ba mu dikkee it ci gàttal fekk sunu borom tànn dëkkaale ak moom. Te booba tubaab bi gëmuñu woon ni sëriñ bi sax ku fiy jóge la, gëmuñu woon ne kuy làqu la, gëmuñu woon ne kuy nangam. Ci gàttal daal Cheikh Modou Moustapha def na ay pexe yoo xam ne xel nangu na ko, xam-xam nangu na ko, ngir yëgal na leen ko, wan na leen ko, waxtaan na ak ñoom, sàmmloo na leen dëkk bi, waaye na nax na leen ba jël sëriñ bi indi ko Touba, toog nag moom wuute ko. Bu fekkoon ne daa ñëw gars yi dañ koy topp, waaye moom daa toog njaareem ñu di ko xool, yaakaar ne def dara xewul, moom mu yebal sëriñ bi. Bi ñëwee fii nag ca lañu ñu ko doon taxawu, Cheikh Modou Fadal ak Cheikh Modou Bachir ak njaboot gu mel noonu. Sëriñ El Hadji Mbacke Bousso moo jiite liggéey ba ba ñu jébbal sëriñ bi boroomam ci guddik 20 fan ci weeru tamxarit bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Bokk yi, borom dundu gu barkeel gi nga xam ne moo fonde yoonu murit wi, li mu ci yéegal ci ay woroomi xam-xam, li mu ci defar ci ay wàlliyu, loolu buñ ci yemoon ci wetu diine gi rek war koo sant yàlla te war koo daje màggal ko ci teg ko te teg ko ci sunna ni mu nu digale bu ne gàmmu nu defee ni defe ko ni. Waaye ndax nun du warut ci ñun nu delloo Sëriñ Tuubaa njukkal ci bisub màggal gi bu ñëwee, ñun ñëpp ñu jàng alquranul karim suñu kemtalaayal kattan, jàng ay xasiida suñu kemtalaayal kattan, def istixfaar ak salaatu ala nabi suñu kemtalaayal kattan, def ko addiyey sëriñ, def ko addiyey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan Sëriñ Tuubaa sunu borom dolli ko ay ngërëm ak leer, ñaanal njabootam gi. Bokk yi, lii muy guddi màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Soo gisee nag ma defee ko nii te waxe ko nii, comme nun dañu di ay ñeeño, weñ yi lañ gën a xam, damay jaar ci wet gi nga xam ne damay nettali histoire ba mu leer rek. Wet gi féeteeg wetuk daara ji ñu bàyyee ko waroom daara yi, ndax jaar naa ca daara yi waaye dama caa yàggul. Bokk yi daal, kon màggal gaa ngi ñëw, nanu waaj te màggal si ko te sàkku ci ngërëmul yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba. Cheikh Modou Moustapha ne guddi gi képp ku mu fekk Touba te nga am pas-pasub ziyaare ak màggal, sunu borom dana, boo tuubee toroxlu jégglu, sunu borom dana la jéggal. Bu fekkee da nga am aajo itam, boo tàllalee say loxo ñaan sunu borom, lépp loo ñaan sunu borom dina la ko may. Kon mbokk yi, bisub tuub la ak toroxlu, bisub ñaan la, bisub faj aajo la, bisub ziyaare la, bisub faddali kóllëre rek pas-pas la, bisub yeesal sa jaayante la sunu digganteeg Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké.
Xaadimu Rasuul. May wax rek ñi nga xam ne dañuy màggal si, nañu farlu ci xale yi nga xam ne dañuy faral di réer. Xale yi nañu leen takkal ay bats wala ñu bind numéro téléphone dugal ko ci seeni poche. Seen bagage yi wut leen marqueur wala bic wala aw këyit, bind ci seen numéro téléphone ak seen adresse, di ko dugal ci biir bagage yi ngir bu réeree ku ko for te bëgg leen koo jox man leen a dimbale. Bokk yi, képp ku ci for ay bagage ngir Yàlla, na nga fexe ba yëgle ko, ñu yëgle ko ci yëglekaay yi nga xam ne képp ku réer la ay bagage, boo fa demee ñu mën la ko jox. Képp ku for ay pièces lu mel ne d'identité wala permis de conduire wala passeport, soo ko indee fii ci BD TV wala nga indi ko ci groupe Baye Diagal communication Touba Darou Khoudoss kër Cheikh Mamadou Moustapha, incha allahu daañu fexe ba borom jot ci, te diirub màggal gi nag kenn du ci fay dara. Képp ku for ab xale boo xam ne ay atam dafa manqué 7 at, boo ko indee daañu ko yëgle incha allahu te borom du ci fay dara. Képp koo xam ne dangaa for ab xale, rikk waay na nga ko indi ca dalu wilaya wala dalu Ahibahil Khadim, wala nga indi ko kër Cheikh Madiba Sylla fi nga xam ne mooy sama kër, mooy sama buntu ci kër Sëñ Touba, mbaa nga indi ko kër Sëñ Khadim Mbacke Ibnu Cheikh Modou Moustapha al Karim fi nga xam ne fi la agence Baye Diagal nekk, wala ci village Darou Khoudoss. Diirub màggal gi 3 fan yooyu, képp ku ci for ab xale indi ko, dinaa def ay pexe ba ay borom bokkam jot ci te kenn du ci fay dara. Mbokk yi, lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari. Maa ngi sant Mouhamadou Diouf mi nga xam ne mi ngi jàpp ci liggéey bi, ànd ko ak Bara Sarr ci teewaayu Soxna Soda Gueye. Baye Diagal communication doon barkeelu rek tey jii ci bis bi nga xam ne ñoom la ñuy waajal di màggalu guddik 20 fan yi nga xam ne moom la ñuy defal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul, te Cheikh Mouhamadou Moustapha woote woon ko, ànd ko ak njaboot gi ba jóge fi, njaboot gépp di ko taxawee. Ñoo ngi ziare Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke mi xalifa Cheikh Modou Moustapha al Karim, Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina mi jëwriñu Daaru Xuduus, di waaye di nuyu ak ziare Sëriñ Abdourahmane Mbàkke xalifa Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, waaye di ñaan sunu sëriñ sunu soppe Sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed xalifa Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Di beral cant gu ànd ak ngërëm waa kër Cheikh Madiba, jiital ci nag Sëriñ Mahmadan Silla mi xalifa Cheikh Madiba ak Sëriñ Mohamed Mbàkke Silla ak mboolem rakkam yi, te buñ ci tudd njabootam gi, te bu ñu ci tuddee Sëriñ Abdourahmane Sylla mi jëwriñi sët yi, Sëriñ Bassirou Sylla moom Sëriñ Seex, maam Sëriñ Sylla moom Sëriñ Baara ak mboolem njaboot gépp. Mbokk yi, lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari, ñu doon ko barkeeloo rek tey jii ci bis bi. Noo ngi ñaan sun boroom defal na ci ak jàppandal te nu làq ci ngërëmul Yàlla ak yenent bi, barke Sëriñ Tuubaa. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.